Dex bi tudd kii quoi Mundoor. Ñu dem nag ba ñuy jël dex bi di ko dàkkantalee Mundoor moom. Chaque jour fa lay toog di kii naan ak xalale Mundoor mooy dexu Mundoor bi. Donc loolu mooy kal Mundoor. Youssou Ndour mel bu Palmarin tuddoon ko pom, moom mii noonu la tuddee pom. Donc du kal Mundoor mais kal Mundoor la. Donc loolu am na solo. Léegi nag VIP la, day voyager fu ko neex, dugg avion yi, wàcc dem Maroc, dem Noël foofu noble, ñëw di fecc di teg doo bëreetul. Lan moo waral, Grand Mbagnick, lu waral ñu gëj la gis nga takk ngemb? C'est quoi le problème?
Waaw, du dara, nekk si sama bopp. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yonent bi, maa ngi sant sama ñaari waajur bu baax, di nuyu sama sëriñ Cheikh Sidil Xayri Ibnu Cheikh Bounana, doomu Cheikh Talibouya, doomu Cheikh na Cheikh Saad Bouh xalif général des Xaadir. Maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu njabootu Cheikh Bounana yëpp, mag ak ndaw, di nuyu Sidaati doomam, ñoom Deyda, xale yëpp, di nuyu waa kër Cheikh Mohamed Fadal Ibnu Maamin yëpp, waa kër Cheikh Mohamed Fadal, waa kër Cheikh Talibouya yëpp, bàyyuma kenn. Tarika yi nekk si réew mi, maa leen di nuyu bu baax, Murid, Tijaan, Laayeen, Ñaseen, bàyyuma kenn. Fépp fu soppee yonent bi nekk, fépp fu jullit nekk, man maa lay tàllal loxo, di la baalu ak di la ñaanal Yàlla ci weer bi ñu nekk.
Tu reviens fraîchement de voyage au Maroc. En général mbëri bu ñu amee combat la ñu faral di dem. Yow am yow dégguñu combat nga dem. Loolu moo waraloon voyage du Maroc, lu ko waral?
Non, dama doon dem noonu rek, ànd ak samay nit. Xam nga dem, xam nga rek, comme àdduna moom, li ngay gën a génnee si ngay amee expérience sa dund si àdduna. Te nekkul ne dañoo war a toog nii nekk ñu ngi nekk suñu business nag, du loo xamante ne dañ koy fësal nii, lii la ñuy def, lii lañ, mais am nañ suñu grand yu baax yoo xamante ne dañoo nekk suñu ginnaaw tamit, di ñu uuf, di ñu jàppale, di ñu teg si côté si ay projets yoo xamante ne tey dañ si gis suñu bopp. Waaw, loolu waral suñu kii.
Da nga demoon noos wala da nga demoon entraînement?
Non, dama demoon noonu rek pour benn séjour rek. Àndoon ak moom rek, non.
Séjour entraînement. Ah, moo tax ma ne la da nga demoon noos yi. Ah, demoo entraînement kay, da nga doon noos. Kon lan moo waral yow ñu gëj la gis, grand, nga takk ngemb?
Non.
Pourquoi? Lu tax nga raar làmb léegi?
Non, dara, nekk sama bopp rek. Xam nga, comme début saison bi moom génnoon naa, amoon si benn blessure si sama kii bi, sama loxo bi, waa poignet bi, waaw.
Poignée bi.
Après ma toogoon ko diir lu yàgg nag di ko faj, defoon ko ay rajo. Moo waraloon lu yàgg ni gisu kenn gisuma ko.
Léegi ça va?
Waaw, ça va, alhamdulilah, waaw.
Parce que keroog maa ngi lay tooñ naan la léegi xewatoo, da nga xewee ah.
Non, booy
Léegi Brosse El Bandi moo xew.
Man booy bi laay instant booy bi laay topp sax, booy moo xew léegi.
Yow moom gaa ngi lay fàttali léegi. Ah, moom ngay topp yow kay, yaay fant numéro 1.
Mais
Gis naa la keroog nga lan moo waral alu bi keroog adressé ko bi booy bi nga ñëw alu benn moment.
non, aaluwuma sax, xam nga rek aaluwuma de.
Si waaw.
Man sa làmb ji sax aw moon sax kii pour dugg si sax, franchement.
Waaw.
Parce que bu ma gisee, bu ma dugg si, man tooguma seen ci bi, si ginnaaw waañ bi laa toog.
Waa si gannaaw nga toog, mais après da nga mujj ñëw.
Waaw, jox na ma see sax, ma ne ko noonu bàyyi ma toog fii.
Waaw.
Parce que bugguma see feeñ sax, xam nga, ndax ñu ñëpp ñoo far.
Waaw.
Waaw, baabu boro xale la ñëw, xam nga, Bulldozer maa ngi lay nuyu sax bu baax au passage aussi.
Waaw. Waaw.
Ñoo ñëpp ay suñu waay la ñu, suñu lépp la. Tey su ma taxawee, dañuy naan Mbagnick mi day, xam nga rek, comme xam nga jikko doomu aadama.
Waaw.
Dañuy naan Mbagnick day imposer booy, da koy def lii, da koy def, mais dama ko bàyyi ak sagom mu bëre.
Maanaam da nga bañ a poids psychologique, da nga pression bi ngay bañ.
Man li ma ko war a wax, voilà, dama ko bàyyi psychologiquement mu def lu mu bëgg.
Waaw.
Li ma ko war a wax, li ma ko war a wax, wax naa ko ko avant muy ngembu.
Léegi lan moo waral benn moment nga wàcc nga dem? Waaw.
Waaw, mu dem waajal, def fulla ak fayda.
Benn moment nga dem ba mënatoo téye sa bopp, nga wàcc.
Non, wàcc naa. Non, des fois dañ doon am lu ñuy soxla aussi, te après dama ko yoroon.
Waaw.
Des fois mu wàcc, libéré leen ko, yéegaat.
Ah, li mu so ci wàllu bagage yi wala ya kon sac bi nga odo woon fa la bagage yi nekkoon ah.
Non sax.
Ah, parce que ñun gars yi nee nañ Brosse c'est un lutteur très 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 mystique, ah, Brosse.
Non, c'est pas mystique sax, Brosse mystiqueul sax.
Ah.
Boros kiiwul. Man Brosse li ma gis muy def mystique, loolu mystique bi Brosse li ma doon def mystique, Brosse ñemewu ko def sax.
Ah bon?
Parce que am na yenn mystique yoo xam boo ko waxee sax mu ne non.
Ah bon?
Boo ko xoolee si combat bi muy jox, des fois mu war a bëri sax, booy bi jox ko sengoor mu ne ko non, téyel.
Ah bon?
Non.
Maanaam waaw, dafa mel ni day gaawantu pare pour dem bëre.
Waa, day gaawantu pour bëri ji quoi.
Moom bëre bi rek la gis.
Waaw, loolu rek lay gis quoi.
Waaw, loolu gis naa ko keroog quand même, gis naa ko.
Waaw, moom côté boobu focus entraînement moom.
Waaw.
Waaw, buñ ko waxee moom, loolu moom si bakkan la ko teg. Moom day tëdd ba ay guddi sax mu toog ni di appui avant, wala muy def ay abdo, wala benn pono roulade yooyu mu koy def.
Ci bakkan. Waaw. Waaw.
Wallahi lazim, loolu dama koy gis ay yoon yoon mu koy def.
Waaw, léegi Brosse ñëw keroog def li mu def. Génnee Caaka Fay, génnee Cheikh Tidiane Niang, génne Ndiol Waalo, dem ba demi final. Ngay dem di négocier ak loo doon négocier ak Gaskel, da nga bëggoon mu ñu mayante.
Non, Gaskel suñu grand la.
Waaw.
Suñu grand bu baax la.
Waaw.
Waaw, ndax Gaskel ñun bu ñu duggee si làmb à cause de lui. Man bi may door a dugg si làmb, maa ngi koy fàttaliku.
Waaw.
Marlooj benn mbapatu vitale nii. Muy ñëw foofu, booy ñu ngi ma doon wooye jama.
Jama, waaw, da nga yow da nga xaw a niroog Jama effectivement, dëgg sax.
Jama waaw. Waaw, Jama lañ ma doon boo avant mooy wuyoo Kalmu Ndour, Jama lañ ma doon wooyee.
Jama Yàlla ko bare. Jama mel na, waaw.
Waaw, Gaskel daje nii mu woo mu ne ma yow da ngay bëre, ma ne ko waaw, maa ngi ñam nii de. Mu ne demal nga bëre ji. Mu ne yow mbër nga, champion nga. Mu ne da ngay fexe nga ñëw Dakar wala nga ñëw Palmarin. Palmarin nekkoon naa foofu, xam nga sama magu yaay mu ngi sëy foofu. Nekkoon naa foofu di contact ak ñoom affaire yi ba mu commencé jóg te làmb noonu. Nga mu jàpp ma depuis boobu ba tey. Lu mel ni tarfata ay mënu ko wàññi si man. Waaw, daf ma jàpp bëggal ma boppam.
Kon da nga bëggoon, yow yaa doon jouer les bons offices pour ñu mayante.
Waaw, non, maa doon joué la parce que man maak moom dañoo njëkk a daje.
Kan nga bëggoon mu may kan? Gaskel nga mu bàyyi ko.
Gaskel laa bëggoon mu bàyyi ko. Waaw, parce que loolu bu
Ah, Gaskel grand moom tam chaque ancien Gaskel dafa mën a daan Brosse.
waaw, loolu laa bëggoon mu may ko quoi.
Ancien gloire la.
Mais xam nga comme par exemple moom dafa nekk nit ku baax.
Gaskel su mayee su mayewul dafay daanu.
Waaw.
Brosse a ko mën. Gaskel ñu ngi lay ziar ah.
Gaskel moo mën Brosse de, Gaskel moo ko mën.
Alaaji Gaskel. Waaw.
Après mu ne ma nag après amul problème. Bu ñu avant ñuy ngem, parce que ñoo ngemboo benn kër, mu ne ma man ak booy bu ñu dajee après amul problème quoi, dinaa ko bàyyi mu dem.
Waaw. Ah. Waaw. Waaw.
Bu ñu dajee final, après bu ñu dajee demi final bi nag mu ne ma est-ce que doo bàyyi booy mu dem? Ma ne ko non, bàyyi ko mu dem comme bi mooy première sortie am Dakar.
Waaw.
Waaw, may ko chance quoi.
Ah, bii mooy première fois Brosse mu ñëw Dakar.
Waaw, mu ñëw Dakar. Waaw.
Ah, bii mooy première sortie, ah, c'est vrai.
Première fois am, première fois am. Kenn kenn forcé wu ko mu ñëw, man mosuma koo ne ñëwal nga bëri si Dakar.
Wax nga dëgg. Waaw. Waaw.
Brosse maa toog ba mu ne ma suba damaa bëgg a bëri ji Dakar.
Boobu dafa génte bagage yi.
Waaw, xaw ma de, man ma ne ko ah, mu ne waaw, ma ne ko kon amul problème si laa ko après si la Gaskel ne ko après moom bu ñu dajee final mooy ko, bu ñu dajee demi final Gaskel ne na ko booy, ma ne ko noonu bàyyi ko comme première sortie am la, bàyyi ko mu dem.
Boobu gis na bagage yi bu yàgg. Mais ni ko gars yi accueillir vraiment mu de doon vrai stade du jour en keroog bi nga gisee loolu sa yaram xaw daw nga ne kon man booy bi moom mooy bëgg a suul.
Non. Non, non. Non, loolu moom non, déedéet, déedéet, déedéet.
Ah. Waaw.
Man daal damaa bëgg sax mu suul ma, damaa bëgg mu suul ma sax.
Ah, da ngaa bëgg mu suul la.
Waaw, damaa bëgg mu suul ma moom parce que moom yaru na te xam na nit quoi en fait.
Waaw.
Waaw, nit ku baax la, ku bien la te mu boolewu ma ak dara man. Tey man lu ma ko wax suba ba ngoon da koy def. Su ma ko woon ne tey fa xëy sil Dakar tey mu ñëw. Su ma ko newoon demal ma Fatick tey mu dem.
Waaw.
So laa du ma woo ne jox ma paas, du ma noonu, damay dem ba fu mu jeexale mu doog ma ne lii laa manqué. Wala te jaral na ko sax mu ñëw ba fii ne ma pourtant manqué woon naa li mais mujjoon naa ko lijjanti.
Waaye léegi Brosse li mu jël poids moyen bi rek bokk ko de du ko bu ko bokk kenn. Te moom saa su demee bëre poids lourd da koy jël. Bi mu demee keroog yëngal njuwaar. Bi ko li tëgg njuwaar moo ko jël keroog ci Baabu Sarr. Maanaam saa en général saa su bëree poids lourd da koy jël. Te moom yéen ngeen ne loolu yéen a ko ci bàyyi wala moom moo bañ ne léegi d'accord ngeen léegi ne mën na yëg parce que ku daan Caaka Fay Aliou ni mu daan ñëpp ci Cheikh Tidiane Niang ci Caaka Fay Njool Waalo.
Waaw, xam nga côté boobu man dama la ne sànq booy bi dama ko bàyyi ak sagom.
Waaw. Waaw.
Même comme par exemple man bi may yéeg poids lourd, pression moo ma yéegal. Parce que boobu comme lu mu def nii rek la defoon, poids léger buy teg mu jël ko.
Presque. Waaw.
Gars yi topp ma demal yéegal poids lourd, yéegal poids lourd, yéegal poids, ma dem ba affaire bi jaxasoo sama bopp. Te leer na ma ne mënumaa jël poids lourd. Leer na ma poids lourd yi ñoo ëpp.
Waaw.
Xam nga tey fu ñoom caaka fay nekk, ñoom kii Seeku Diouf.
Waaw.
Xam nga man mënu ma fa nekk poids lourd.
Waaw. Waaw.
Mais comme gars yi ne na comme li may jël si poids léger dafa bëri, boobu amul foo teg làmb poids léger te jëluma ko, amul.
Boobu koy vrai nga woon boobu soo daan dugg lu mat 10 wala 15 personnes ñoo lay topp.
Amul. Après waxu nit ñi nag jàpp ma yéegal yéegal yéegal, ma forcé yéeg.
Waaw.
Ma yéeg poids lourd dem, maa ngi woon def foraatu faxastalu jël benn poids lourd wala faxastul dem si benn làmb ñaar ñaar daan ñaari poids lourd pare si.
Waaw. Pare si.
Wala ma dem daanu premier tour pare si. Mais bi may yéeg poids lourd jotuma woon. Moo tax booy bi gars yi ñu ngi naan na yéeg na yéeg. Dama ko ne jëlal sa engagement wu bopp. Man du ma la ne yéegal, du ma la ne bul yéeg.
Aha. Waaw. Waaw.
Mais yow boo demee ba sentir na yow mun nga yéeg, nga yéeg.
Bu mën nga yëg. Waaw.
Parce que tey mun voilà, parce que boo voilà, loolu la.
Mën na yëg, ah, parce que wane na ko keroog, ah. Et puis am na taille bi, am na poids bi.
Dama ko bàyyi mun ma ne ko boo sentir yéeg poids lourd, du ma la ne bul yéeg. Parce que mot nga mbër, am nga doole, ñeme nga entraînement. Mais du ma la ne yéegal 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 nga dem échec fële commencé déstabiliser aussi sa bopp mental.
Waaw.
Mais boo demee ba yéegal sa bopp, yaa amal sa bopp courage pour continuer.
Waaw. Waaw. Mën nañ ko xaar ci 10 millions yeeg 15 millions yi léegi.
Non, lépp lépp làmb la rek.
Léegi moom poids lourd la léegi moom. Ñëw nga fi wane ni première fois nga dugg Dakar di def li nga def. Waaw, man je pense que léegi dafa bëgg lu yomb nag Brosse. Bu bëgg lu yomb de. Tout le temps loolu laa koy tooñee. Léegi Aliou ñu bàyyi ko mu soufflé, mais yow dama bëgg ñëw ci ama fra kii Zarko bi ak Sa Thiès. Xeex bi ñu xeex keroog ci kii bi, il paraît que sax ils sont convoqués par la waaw, yow en tant que porte-parole du CNG noo ko gisee?
Waaw, effectivement, c'est normal parce que xam nga CNG aussi day encadrer lépp loo xam ne muy open press, face à face ak avant, après, avant, pendant et après les combats.
Waaw. Oui.
Donc tey jii.